Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حولك يا مهين وبك نستعين. رب يسر ولا تعسر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellusiwaat ngir fas yéene fàttalente ak yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu wi, te ngeen ànd ceeg baaxoo ak seen mbokk daara, baaxoo ànd ak seen mbokk daara mii di Moustapha Cissé. Yent boole yi ñuy joxe ñu ngi koy tibbee ci sóoratu Taaha, mooy ah nganji ak giin yaa un la 11. Bu la neexee nga ne 11 la, waaye bu la neexee nga ne 12 la, waaye bu la neexee nga ne 13 la. Dinaa leeral li ci yëpp. Fukk yi ah ja rek moom fukk la ak benn, waaye dafa des yaar yoo xam ne si dinaa ko leeral ci biir. Ñenn ñi nag dañuy wax ah ja suudu yaa un, waaye moo liñ ci jublu daal mooy nganji bi ak jiin gi. Nganji ak jiin, ah ja nganji ak jiin yaa un la. Xem tongu juróom, xem xalonk mooy tongu ak miim, xem rek lañ wax, tongu juróom la. Baatu wa yas aloonaka juróom benn la. Am na ay yas aloonaka ak yooyu, waaye wa yi tàmbalee ci wa yas aloonaka juróom benn la. Dinaa la yi nga xam ne mooy tàmbalee ci waaw gi, yooyu juróom benn la. Dinaa la leeral yépp. Am na boole wu ñuy waxit amsaluhum suriyatuhum waladnahum, ña bañ bijji yett. Ay yooyu moom am na yeneen yu bañ bijji te kii, waaye nag yett yooyu dañ cee gën fi. Amsaluhum suriyatuhum waladnahum, yooyu dinañ ko leeral. Bisimilah. Kon boole wi ñuy njëkk mooy anja nganji ak jiin yaa un la. Wala wax jabatkum ak wala wax jabakum yépp nga laan. Isan jabatkum ma nga ca baraan. Wala wax jabaka yaar la, njóogoo ko am ak laxsaam. Njoogu nag mooy suratu Mayda. Ahjami yun ma nga ca naxli, ahjam yan ma nga ca tafsil. Ahjaasu yaar la, xamara ko am ak xàqati. Ahjabal kufaara ca saaru xasri, ma nga ca saaru xasri, saaru xasri, ahjabal kufaara ca saaru xasri. Aja nganji ak giin yaa un la, fukk la ak benn. Wala wax jabatkum ak wala wax jabakum de yëpp nga ca laan. Isax jabakum ma nga ca baraam. Wala wax jabaka yaar. Kon fe bi may koy wax fàtte naa wama ah jalaka, wama ah jaka jalaka ma nga ca tooxee. Kooku dama ko jëloon ci yoon wu njëkk wi. Wala wax jabaka yaar njógoog laxsaab, wala wax jabaka nga ciy teg kon wama ah jalaka nga ciy teg ca tooxee. Su ko defee nga ne ah jëm yu naxli, ah jëm yan fusilat, ah jaasu yaar xamar ak xàq, ah jabal kufaara ca xasri. Soo ko boolee mu jox la 11. Boo déggee ma ne 13 rek am na ah jëm yun, ah jëm yun boo ko ci boolee ak ah jëm yun, am na itam xalaa baax di lax jamina, lax jamina jooju xam nga bu tey alif gi am laax laama ca topp lax jamina, waaye bu dee ci xafs bi ñoom ñu ngi ala baxdil ahjamina. Moo tax ma ne la boo wala neexee ngi ñaar, waaye nag comme boole yi 11 yii lañ tànn, dolli ñu wuñ ci bi ñodd bi ñuy jàng ci wàllu xafs yi boole wuñ ko ci, kon 11 rek lay joxe, waaye ñaar yooyu boo ko ci boolee day jox 13. Looloo tax ma di ko wax. Weneen boole muy xim togg juróom, ki ci mooy njëkk mooy xim lu baxiirin ca mbargaan muy suuratu Yusuf, ak ximlan ca Tooxee, Ak walaw rahimnaahum ca moomin, ak ilaa ximliha ca fandaak, ak fa xad rahimtahu ca xafraan. Soo ko boole yu muy xim tongu juróom: ximlu bahirin mbargaan, ximlam tooxe, walaw rahimnaahum ca moomin, ilaa ximliha ca fandaak, fa xad rahimtahu ca xafraan. Fandaak mooy fatire, fandaak mooy fa xad rahimtahu ca xafraan mooy xaafir. Damay wax bul am bañ bijji yett mooy am saluhum ca taaxee ak suriyatuhum ca tuure wala nahum ca jidaali, wala la ñuy wax bañ bijji yett. Wa yasalunaka njeego la muy 6 ki ci njëkk. Wa yasalunaka anil yataame ak wa yasalunaka anil mahidi ak wa yasalunaka ma saa yunfiqoona, yépp ca laan lañ nekk. Wa yasalunaka anil ruuhi ma nga ca lisraay, wa yasalunaka anil xarnayni ma nga ca njenge, wa yasalunaka anil jibaali ma nga ca taaxee. Soo ko boolee muy 6. Baatu wa yasalunaka njeego la, wa yasalunaka anil yataame, wa yasalunaka anil mahili, wa yasalunaka ma saa yunfiqoona, yépp nga ca laan. Wa yasalunaka anil ruuhi ma nga ca lisraay, wa yasalunaka anil xarnayni ma nga ca njenge. Kon ax ja ngañ yooyu ma waxoon ne leen ak jiim yaa un la 11, dangay koy tàmbalee ca saaruraan ci isi boskuru ci rumu yasalunaka anil xamri wal maysiri, foofu da nga fa fekk yaar. Wala tankihul musrikiina xatta yuminu wala habdun muminun xayrun min musrikin wala wax jabakum. Kon wala tankihul musrikaati laa wax, wala tankihul musrikaati xatta yuminu wala habdun xayrun muminun musrikin wala wax jabakum, ak wala tankihul musrikaati xatta yuminna wala amatun muminun xayrun min musrikatin wala wax jabatkum. Yaar yooyu yëpp ci saaru laan lañ nekk. Bu dee itam saaru njóogu ci isi bu la taj dana ci ruufu jaxla laal kambata da nga fekk xul laa yastawil xabiisu wat tayibu wala wax jabaka kasratul xabiisi. Beneen wala wax jabaka ci saaru laxsaab la nekk ci isi boo ma yaqunut ci ruufu Yàlla islam isaanakatum, foofu da nga fekk laa yahlaka nisaa min ba'd wala an tabaddala bihinna min aswaajin wala wax jabaka. Soo dee see ci saaru tawba ci isi bu wax la mooy ci rubu ajaxaltum it da nga fekk laqad nasarakum laahu fi mawaatina kasiratin wa yawma hunaynin isahjabatkum. Saaru taaxee ci isi ba ci nisfu wa ma ahjalaka it foofu da nga fekk wa ma ahjalaka an xawmika yaa Muusaa xaala hum ulaa ala sari. Saaru Fussilat muy suur tafsir ci isi bu yaa xawmi ci rubu waxayat naa da nga fekk walaw ja'alnaahu qur'aanan ahjamiyyan. Saaru xamar ci isi bu xaala xarinuhu ci rubu wala xat taraknaaha foofu da nga fekk tansihu naasa ka annahum ahjaasu naxlin munqahirin. Saaru xadiid yi ci isi bu raxmaan ci nisu falaqu ci xuma ci rubu alam yaani da nga fekk kamasali xaysin ahjabal kufaara nabaatuhu. Saaru xaqati ci isi bu tabaraka ci rubu sana si moo da nga fekk fataral xawma fiihaa sarhan ka annahum ahjaasu naxlin xaawiya ndax ahjaasu naxlin xaawiyatin. Yeneen yaar yi ma ci wax ne boo ko ci doole muy 11 mooy borom Alxuraan ahjam la xaadu lawlaa fussilat ayaatu ahjamiyun wa arabiyun mubinun ci ba tey ci saaru Fussilat, kooku ahjamiyun la waaye nag alif ci jiit am saa ci jiit alif topp xëcc ko, kon nag daanaka mën nees na ko cee boole. Beneen bi itam ci saaru Suara yi ca jeexal ba nga koy fekk ci si bu xaalu onominu mooy ci rumu kasaba mooy xalaa baxlil ahjamina fa qara'ahu xalaa baxlil ahjamina la yooyu ñaar moo tax ma bedd leen, waaye bu leen neexee nga boole ko ci kon ne 13. Waaw, bu dee xem tongu juróom saaru bargaana ci njëkk ci isi bu wama bari ci roba ci njëkk ci kooku mooy xaaloo naqidu suwaaxal maliki li man jaa bihi ximlu baxirin wa ana bihi sayimun. Saaru taaxee ci isi ba ci nisi wama ahjalaka it da nga fekk xaalidina fiihi wa saa lahum yawmal qiyaamati ximla. Saaru moomin it isi ba xadaf laha ci nisu walaw rahimnaahum da nga fa fekk walaw rahimnaahum wa kasafnaa maa bihim min durrin la lajjaw fi tuxyaanihim yaxmahoon.
Saaru Faatir muy fandaak ci si boxul man yasuqukum ci nisu yaa naas antum fuqaraaw, foofu da nga fekk wa in tadduhu musqalatun ilaa himliha laa yuhmal minhu shay'un. Saaru Xafraan muy suuratu Xaafir ci si fa man aslamu ci nisfu Xaafir sañ ba Xaafir taw bi da nga fekk waqihim sayyiaati wa man taqi sayyiaati yawma isin faqad rahimtahu wa zaalika huwal fawzul aziim. So yooyu juróom boo leen waaye xim tongu juróom yi, yooyu juróom la. Baatu wayas aloonaka yi ma la wax ne juróom benn yoon la ñëw ci alxuraan, kooku moom yomb naa xam. Boo dikkee ci saaru laan ci isib waskuro ci rubu yasaloonaka anil xamri wal maysir da nga fekk yett ke ci njëkk wa yasaloonaka maa saa yunfiquuna qulil afwu kasaalika yubayyinu llaahu lakum aayaatihi la'allakum tatafakkaruun. Ji ko ñaar fi dunya wal aaxirati wa yasaloonaka anil yataama qul islaahu lahum xayrun wa in tuxaalituuhum. Di ko ñetteel mooy wa yasalunaka anil mahiidi qul huwa asan fa'tasilu nisaa fil mahiidi. Di ko ñeenteel saarul Israa la nekk ci isabu subhaana ci rubu wal xad karam naa, kooku mooy wa yasalunaka ani ruuhi qul ruuhu min amri rabbi. Di ko juróomeel ca saaru njenge la nekk muy suratul kahfi ci isib xaala alam aqul ca roba ju jëkk ja da nga fekk wa yasalunaka an sil qarnayni qul sa'atlu alaykum minhu zikraa. Di ko juróom benneel nag moom ngay jeexal ci saaru Taaha wii nu nekk ci isib boobu ci nit foo maax jalaka, kooku mooy wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuhaa rabbi nasfaa. Bijul taaliyat bi ma fi waxoon nag moom ñëwoon naa la mooy ñetti araf yi rek, kooku moom jërul ma lay wax fu mu toll, mooy amsaluhum ji nekk ci Taaha, amsaluhum tariqatan in labistumu ila yawman, ak suriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim suriyatihim ji nekk ci tool rek, ak waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min qawli wasoran ji nekk ci daal yi mooy mbijjul tàll yett yooyu. Kon xam na ñoo ngi taxawlu foofu, lu ci jub ñu dellu sante ko Yàlla, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci ñun ñii la. In uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.